Sénégal, ziar naa leen, màggal naa leen, di leen jox, ziar naa leen, màggal naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Man parfois su ma gisee yenn patriotes yi di bàyyi waa APR di leen manipuler, su ma gisee yenn Sénégalais yi di bàyyi ba tey waa APR di leen manipuler, non, damay sax jaaxle. Munu leen a dee ci xeex bi, tëdd kaso ci xeex bi, ñàkk liggéey pendant 12 ans, ñàkk a faju pendant 12 ans. Ña leen ko tegoon démb bëgg a ñëw tey gëmloo leen que ni ci 6 mois la leen Sonko ak Jomaay waxoon amul. Xanaa da ngeen a fàtte ne ñii nga xam ne tey mooy waa APR ak waa Benno Bokk Yaakaar yi leen di gëmloo ne Sonko ak Jomaay liggéeyuñu, ñoom ci seen bopp ñoo yoroon réew mi ci lu toll ci 12 at, sàcc alalu Sénégalais yi, rey doomu Sénégal yi, ba pare teg ci jàpp doomu Sénégal yi di tëj ci kaso bi. Macky Sall, 2500 tonnes or lañu ne moom la dóor ci réew mi ca waxtu woo xam ne askan wi ñu ngi doon dee ci tumuranke ak toroxtànge. 2800 milliards de francs CFA la Macky Sall ak nguuram lépp ci suñu tur. Ba tey jii ñun Sénégalais yi da ngay judd rek am bor, te ba tey waxuñu fuñ ko dugal. 600 milliards ya nga xam ne tey nee na furaas dalli xiddeem, kenn mënu leen wax fu alal jooju dugg. Tey ñooñu ñoo leen bëgg a téye yéen di leen manipuler, naan leen ci 6 mois Sonko ak Jomaay liggéeyuñu, te lépp lu ji njaag ñoom ñooy njaag, ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ dénk réew mi 12 at, ñu sàcc alalu réew mi, toroxal Sénégalais yi. Hey Sénégal, yeewu leen, yenn patriotes yi yeewu leen. Mënuñu xeex ba yegg si fii ñu yegg si tey. Ñoom ñi nga xam ne ñoo ñu tegoon coono bi tax ñu wàcce leen démb, bëgg ñoo gëmloo ne ñiñ fi teg ci 6 weer liggéeyuñu. Exemple, laaj leen waa APR, seen papa bi mu takkee seen yaay yi, est-ce que da leen a takk rek ñu daal di jur? Il a fallu ci ñenn ñi nga xam ne seen baay yi mënoon nañ, seen yaay mën a ëmb 9 mois pour que ñoom ñu mën a judd. Naka la ñu bëgg a dénkee ay nit am réew ci lu matul un an, ñu bëgg ñu soppi ko? Sonko ak Jomaay duñu Yàlla, duñu yonent bi, duñu ay wàllu, duñu ay xut bu samaan. Ay doomu aadama lañ comme ñun yu am yéene bu rafet ci réew mi ngir bëgg liggéey réewum Sénégal. Nañu leen jox majorité fële ci Assemblée nationale ngir ñu mën a am bépp doole pour liggéeyal Sénégal. Yow Sénégalais bi may déglu, bëgg nga suñu 2500 tonnes or yi ñu xam fu mu féete? Yow Sénégalais bi may déglu, bëgg nga xam suñu 2800 milliards yi ñu leb ci suñu tur, ñu xam fan lañ ko dugal? Yow Sénégalais bi, bëgg nga xam 600 milliards yi nga xam ne réer na, ñu xam fan la dugg? Yow Sénégalais bi, bëgg nga xam kan moo rey Didier Badji ak Fulbert Sambou? Bëgg nga xam kan moo rey Mancabou? Bëgg nga xam kan moo rey ñoom Mariama Sagna? Bëgg nga am kan moo rey ñoom Cheikh Diop? Dama ne nañu jox nguur gi majorité fële ca Assemblée nationale ngir ñu mën a saytu lan moo xew ci réew mi, ngir ñu mën a saytu Macky Sall yorin bu bon bi mu yore woon réew mi. Lii mooy dëgg. Keneen ku leen wax leneen, ci ay manipulation la nekk. Sur ce, Seydina Ousmane Sonko mu sell mi moo jiite liste bi. Kay leen ñu ànd ak moom, def ko nañ ko daan defee, ndax nag Yàlla dafa def ne dañoo mën bis, te ku ñu àndal dafa mat a àndal lool. Ñu liggéey réew mi te bañ leen a bàyyi ñoom caaxaankat yi nga xam ne tey ñoo bañante woon démb, ñoo àndaat tey, lëkkaloo tey ngir bëgg système bi continuer. Nañu lànk bañ. Ma leen di ñaan ngeen partager vidéo bi. Bépp Sénégalais bu xamul nu mu demee, bu ko jotee, bu ko dégloo, dina xam lan moo xewoon ci réew mi, te xam ne ñii ay kàcckat lañ, ay naxikat lañ, bëgguñu lenn lu dul seen ay intérêt. Benn yoon intérêt sénégalais yi ñoru leen. Sur ce, ñu yendoog jàmm.